Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, yéen ñi xam ne yéen a bëgg seen télévision Kifne TV, rawatina seen émission Tolluwaayu Jamono. Di ziar képp koo xam ne kilifa diine nga wala kilifa aada rek, maa ngi lay ziar di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi lool. Noonu lay jëlee tamit di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk hôpitaux yi, case de santé, yal na Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen biir kër. Du ma fàtte tamit di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk si maison d'arrêt yi ak ñi nga xam ne tamit ñooy way dawdu yi, fu ñu nekk yal na leen Yàlla xare àjjana, Yàlla bu leen cat jiitu seen biir bàmmeel. Ñu ñëwaat rek fii nga xam ne mooy seen émission Tolluwaayu Jamono. Li nga xam ne rek mooy seen émission Tolluwaayu Jamono rek, laata loolu damay bàyyi ki nga xam ne mooy Tidiane Sëñ Fallou rek daal di nuyoo, ñu daal di xuusal li nga xam ne mooy waxtaan bi. Bisimilah.
Maaleykum salaam soxna Adama, maa ngi lay nuyu kenn ku si nekk sa tur ak sa sant. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, may sant sama ñaari waajur, di sant ki ma sopp lool muy Serigne Babacar Sy rabiyallahu taala anhu. Waaye dañuy ziar kilifa diine yi, di ziar kilifa aada yi, di ziar kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk, Yàlla bàyyi leen ci sunu kanam, waaye ñi dem Yàlla nañu Yàlla tas ci seeni barke. Waaye du ñu fàtte nag di ziar ndeysaan ñi nga xam ne heure bii da leen a fekk ci lalu hôpital yi ñu feebar, yal na leen Yàlla yëkkati ba ñu dellu siwaat ci seeni sago. Waaye ñi caabi féete ginnaaw ci lañu bokk, yal na leen Yàlla may liberté ba ñu ñibbisiwaat ci seeni biir kër. Waaye du ñu fàtte rek ñi nga xam ne dañoo dëddu woon ñu ginnaaw, di wax ne yal na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana fi ñu jëm, yal na leen gënal fi ñu jóge. Fan yi nag ku ne xam na ne ñun dañoo ñàkk suñu papa muy Papa Thione Seck mi nga xam te ne ñun moom ay doomu Papa Thione Seck la ñu. Di wax ne rek Papa Thione ñu ngi lay jaale, di jaale Wally Seck, di jaale ñoom Kéba sama xarit, di jaale Ousmane Seck sama xarit, Wally Seck, ñoom Mbaye Si Ndiaye, ñooñu nga xam ne ndeysaan samay nit lañ. Ma leen di jaale bu baax, di wax ne yal na leen Yàlla yër, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana fi mu jëm, yal na ko gënal fi mu jógee. Adama, ku ne xam na ne fi mu nekk nii dañu jublu nag ci weeru koor. Weeru koor nag ku ne xam na ne bu ñëwee kër yu bëri dinañ yëngatu, te li yëngal kër yi li ci ëpp mooy suukaru koor, parce que tey ji dem na ba ki nga xamante ne moom dafay sëy ci kër, bu fekkee ne tey ji joxewul sukkaru koor rek mun na ko jural lu bari, mun na dem ba nga xamante ne sax dootul yaatu ci biir kër yi. Kon tey defe naa ne thème bi foofu la, kon ñu waxtaane rek tey sukkaru koor, yeewaat suñu mbokk xarit yi, yeewaat suñu mbokk jigéen ñi, ñu gën leen a conseillé waat te xam ne nit lu mu am rek lay def. Goro yi nañu comprendre ñi nga xamante ne ñooy seeni goro, te xam ne sukkaru koor du par force. Tey nag Adama, tey defe naa ne foofu rek dañuy génn. Te xam naa dina neex àdduna, dina neex Sénégal, ndax sukkaru koor lëmbee na Sénégal.
Acca, ni nga ko waxee rek noonu la. Kii di Tidiane Serigne Fall, ñuy waxtaane li nga xam ne rek mooy suukaru koor. Daanaka li si des si ay bés bëreetul. Di ñaan Yàlla ñu dugg si alhamdulilah rabbil alamin, bisimilahi rahmaani rahim, waaye ñu jeexalee ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Mu mel ni na li nga xam ne mooy suukaru koor, nit ñi dañ ko def muy obligation. Daanaka nii sax dañ koy def li nga xam ne mooy natt, waaye di ko def bëccëg si marché yi pour rek bañ ñu leen di xas, ndax bëri na si famille, sa famille boo xam ne tey ji koo su joxul suukar koor rek da lay xeeb, koo su deful suukar koor da lay xeeb. Mu mel nii na affaire yi obligation la. Obligation mooy si ñëpp. Tey jii soo amulee yow da ngay sonn, dañ lay tuutal, doo am jàmm. Yàlla boo dajee nag ki nga xam ne rek mooy sa wujju wala sa wujju peccoo ko, tey jii bu joxewee te joxe woo ko, dañ lay xas, di la xas, da ngay xat yow si biir kër gi. Tidiane Sëñ Fallou, ma bëggoon xam ba xam suukaru koor obligation la wala ab déet.
Waa, xam nga soxna Adama, balaa ñu xuus damay delluwaat ginnaaw tuuti rek. Ah, di ziar ñi nga xamante ne ay jeunes lañu, di suñuy doom, di suñuy rakk, di suñuy lépp, nga xamante ne ñàkk nañ seeni bakkan ci li nga xamante ne moo fi xewoon, muy manifestation yi. Ba tey duñ leen fàtte, ba tey ñu ngi koy mettitlu, di jaale seeni famille yépp nag, bàyyiwuñu kenn, waaye di jaale Sénégal yépp, di wax ne rek képp ku ci amoon gaañu gaañu te nekk ci hôpital itam, ñu ngi lay ñaanal nga wér ba dellusiwaat ci sa sago. Di wax ne coronavirus, di wax ne rek comme nee nañ jógee go fi, mu ngi fi, kon na nit ñi gën a moytu di takk masque yi, di yor gel yi ci seeni sac, Voilà, di moytu bu baax a baax, ndax loo xam dañu bëgg a dëkk ak moom ba ci kanam, nañu moytu.
mesures barrières.
Yàlla nañ ci Yàlla musal ñi mu dal, Yàlla may leen ñu wér, waaye ñi mu dalul nag Yàlla na leen Yàlla musal rek ba dégg rek doy leen ci.
Amiin, amiin.
Di wax ne sukkaru koor amoon na bu njëkk ba, sukkaru koor amoon na, suñu mag ñi dañ ko daan def. Mais sukkaru koor gi amoon bu njëkk ak sukkaru koor gi am léegi bokkul.
Bokkul.
Bu njëkk ba suñu mag ñi ban daan def sukkaru koor, da nga daan dëkk ak mag, mu nekk kilifa, mu nekk sa waajur, mu nekk koo xamante ne ku la jege la. Ku weeru koor gi ñëw, nga dem jël loo xamante ne suukar la, nga yëkkati dem yóbbul ko ko. Muy loo xamante ne cër la. Cër la boo xamante ne loolu lu amoon bu njëkk la. Parce que Tey ji ki nga xamante ne kilifa la, mu dëkk ak yow ci biir koñ bi, nekk mag.
Waaw.
Mu nekk mag moo xamante ne tey dina la conseiller ci sa sëy, dina la woo, di la xelal ci sa sëy, di la naan defal li, defal li. Bu weeru koor gi ñëwee, yow nga teralee ko loolu, yëkkati sa xaalis dem jox ko, wala nga yëkkati suukar jox ko, loolu teral mag la woon. Loolu maanaam xewoon na bu njëkk ba. Mais léegi dañ dem ba changé ko. Bu ñu demee ba suukaru koor nekkatul suukar. Bu ñu demee ba suukaru koor léegi ay jasneer la ak mbasi ay cuuba VIP. Kon suukaru koor mu ngi dépassé, Adama. Kon nañu xam ne jamono neexul nag ak fii ñu toll nii.
Waaw, ndax obligation la, yow mii nekk si biir kër gi, ndax yow c'est forcé nga war a joxe suukar koor?
Non, suukaru koor du par force.
Waaw.
Du par force, parce que ki nga xamante ne moo koy joxe dafay fekk mu am ko. Tey mun naa nekk ak yow, Adama, yow sa jëkkër am na moyen.
Waaw.
Sa jëkkër am na lu mu la jox nga joxe suukaru koor, man sama jëkkër amu ko. Mais dem na ba nga xamante ne ki nga xamante ne tey jëkkëram amu ko, dafay dem ba moom ci boppam sax day daal di sonn ci biir kër gi.
Billaay.
Parce que dañu naan moom kat jëkkëram moo ko war a jox, yow man de sama jëkkër jox na ma, joxe naa, waaye moom joxewul. Day dem ba indi yebel goo xamante ne day dem ba ëpp na.
Waaye léeg-léeg sax sa borom kër du la jox, mais yow ku jigéen ki yaa ñëw ne sa borom kër jox na la, fekk au fond que yow yaa ko lijjantil, mu indi li nga xam ne mooy benn problème si bi, ndax gars yi dañuy foog ne sa borom kër moo la ko jox, alors que yow yaa ko indi sa bopp. Boo dikkee ñëw sa borom kër moo ko jox. Yàlla nag bu mu doon nga ay wujju nga ñëw ne sa borom kër moo la ko jox te fekk yow yaa ko jox. Mu indi benn problème si biir kër Waaw.
gi. Xam nga wujje gën a muus la. Wujje gën a muus la. Xam nga tey jii ki nga xamante ne tey dafay wujjeeg yow. Tey mu am dugg-dugg, am lijjanti, mën a lijjanti, yow mënoo lijjanti, moom day dem lijjanti.
Waaw.
Mais tey bu demee lijjanti, du ne moom moo ko lijjanti, danaan borom këram moo ko ko jox.
Waaw.
Xam nga léegi yow loolu pour wàññi la. Mais nit bu la nit wàññi ba nga def loo mënul, wala nga dem di leb yëfi jàmbur, wala nga dem di jël ay prêt banque, parce que gis nañ ñoo xamante ne tey toll nañ ci jamono yoo xam ne nit yi dañuy dem sax di jël prêt banque pour joxe ko sukkaru koor. Kon mu nekk loo xamante ne tey jii banque boobu tey boo koy fay mun na dem ba indi la problème. Te lan moo la ko teg? Parce que kii def na lii, man dama ko war a def. Non, soo ko amee def ko, boo ko amul bu ko def, parce que nit ki bu mu forcer boppam ci loo xamante ne mënu ko wala amu ko.
Mbaa ñu def ko li nga xam ne mooy bëccëg rek. Tey jii boo demee, saa soo demee marché rek, di nga jël si dépense bi li nga xam ne mooy 50, am koo ko jox si marché bi. Dañ koy def si marché bi, man gis naa ko, gars yi buñ liwee rek ma ne leen li natt la, ñu ne ma koor, chaque koor lañ koy toj. Mu mel ni na gars yi dañ koo jël au sérieux ba nga xam ne dañuy am seen dépense sax du mat sax, ñuy dem jël coppati Waaw.
Mais xam nga mën nañ ko def natt. Mën nañ ko def natt bu ci kaw boo ko amee. Ki ko am waxuñu bu mu ko def. Te ki ko am sax bu koy def na xool defin bi. Ki ko am ba koy def na xool defin bi mu koy defee. Mais bul ne am naa ko, mën naa ko rek, nu ma neex laa koy defee, wala nga def ko defin boo xamante ne tey bu demee ba suukaru koor ba nga xamante ne tey da ngay tegle ay jasneer mel ni kuy teeral laati ci xew, ngay teg jël ay brodé Autriche di ko joxe. Mu dem ba nga xam ne suukaru koor egg na foofu, te suukaru koor mag ñu njëkk ña biñ ko daan def, defee wuñ ko woon noonu. Da ngay dëkk ak mag mu nekk sa kilifa, nga xam ne kii dama ko war a jox delloo njukkal ci weeru koor, nga jënd sa suukar jox ko. Kon suñ demee ba nga xamante ne changé nañ ko di ci def ay jasneer, wala ñu ciy def ay bazin riche, wala ñu ciy def Voilà, te day fa dem ba nga xamante ne tey nit ki nga xamante ne tey defu ko, yow doo yaatu ci biir kër gi.
njëkkee ñëpp la ñuy jox suukar koor.
Parce que ki nga xamante ne moom lañ ko jox, kooku la ñuy yëkkati, mooy VIP bi. Mooy staru kër gi, mooy staru kër gi. Te ñëpp nag yemuñu, ñëpp yemuñu, parce que am-am yi bokkul. Man li ma am aw ma ko, yow li nga am man mun naa ko bañ a am. Mais nit ñi nañu bàyyi tey ji ki nga xamante ne amu ko rek, maanaam dootuñu la considérer ci biir kër gi. Te indi na nag problème yu bari ci biir kër yi.
Bëri na. Ana naka ngay xelalee rek ki nga xam ne yow yaa nekk goro si biir kër gi, nga am ay goro, suñuy ñëw, kii jox la jasneer wala kii jox la 100 000, kenn ñëw yëkkati ab 1000 francs rek jox la. Ana yow goro gi lan nga koy xelal ba ñoom ñaar, ba ki joxe 1000 francs du yëg na yow mii danga koo suufeel wala lu mu joxe lu tuut la?
Waaw, xam nga ki nga xamante ne moom la ñuy jox mooy mag mi ci biir kër gi.
Waaw.
Mag dafa war a ñaw. Mag dafa war a yore pusoom di ñaw. Mag tey ji nga xam ne moom moo nekk ci kër gi, moom la ñuy jox. Yow mi nga xam ne yow la ñuy jox, mën ngaa sutura, mën nga yóbbaale ki nga xam ne amul. Tey ki ñàkk, ki ñàkk, ñi am mën nañ ko yóbbaale. Tey bu ki indee jasneer, ki indi bazin riche, am na mag ñoo xam ne tey jii dañuy am bazin riche seen biir armoire sax, génnee ko joxeel ko ku ñàkk ne diw moo ma ko jox. Pour sagal ko.
Sagal ko, waaw.
Nit da nga koy sagal. Te maanaam jéeg ji nañu xam ne sukkaru koor du force. Du force ba mu jaral leen ñu dem leb. Am na ñoo xamante ne ñu ngi ciy tiitaru, ñu ngi joxe loo xam ne amuñu ko, dañ koy dem leb.
Ba pare am problème.
Te lu waay leb ba koor gi am 20 jours, dootoo woorati.
Dootoo woorati.
Waaw.
Ndax sa xel du def lu
dootoo woorati, parce que da ngay woor ba ngoon di xalaat koor gi kat bu jeexee damaa joxe woon naan di war a fay bor. Léegi yow su ko defee yow koor gi dootoo ko woor.
Dootoo ko woor.
Te koor gi nag jaamu Yàlla lañ ci jublu. Dafa mel ne rek nga leb ginaar Tiim ci ginaar gi di lekk, borom ginaar gi war a ñëw fayeeku la, mu leer la ne ginaar gi 10 heures la la wax wala 11 heures, nga war a reer 8 heures.
Ngay daw di ñëb nëbbatu.
Non, reer bi doo ko reer parce que da ngay xalaat ne yaa ngi koy lekk, mu ngi ñëw.
Waaw.
Kon nit nañ def lu ñu mën, wax lu ñu mën, bu ñu tëddee nelaw.
Maanaam lu ne rek, lu waay am rek na nga ko sante sunu borom. Nga xam ne yow lii laa am, bu ma amee jarax ma xam ne lii laa am, doyloo ko. Doylu tamit dafay baax, ndax dina éviter ngay def li nga xam ne mooy yu bëree bëri, di dem di lebi wala di dugg si loo xam ne mooy naka su dul noonu ngir rek ñu lay sant wala di la gërëm. Loolu moo mook zoroyam, loolu mooy naafeq wala li nga xam ne mooy puukare. Ñu lay gërëm si loo xam ne yow amoo ko, defoo ko ngir rek dab si bànneex àdduna bu ma jaral loolu ngay joxe li nga xam ne mooy suukar ko ay jasneer rek, bazin riche ak 100 000 ko 200.
Waaw, parce que xam nga ki nga xamante ne dañ lay gërëmee loolu.
ngir rek ñu lay
Mais yow mën ngaa nekk ci kër gi. Maanaam ki nga xamante ne moom moo sëy si kër gi.
Waaw.
Nekk ci kër gi, di toggal waa kër gi, di leen yàqal, di fóotal goro bi, di defaral goro bi, mais amul sukkaru koor.
di leen fóotal, Waaw.
Ki nga xamante ne jëkkëram da ko takk, mais daf ko bàyyi, dafa bàyyi kër gi dem utal ko appartement.
Appartement.
Moom jëkkëram am na moyen, jëkkëram am na moyen. Kon kooku su weer bi deewee moom mun na ñëw, maanaam su koor gi ñëwee mun na ñëw indi sukkaru koor parce que mën na ko. Mais bul fàtte ki nekk ci kër Voilà, kooku Non,
Mais kooku la ñuy valoriser sax. la xam na ne moom nekku fi. mais koor gi bu ñëwee mu indi teraangaam. Kooku la ñuy
Kooku bu ñëwee ci buntu kër gi lañ koy gàttandoo.
Waaw.
Lal ko tapis rouge.
Waaw.
Bu egsee lu mu wax waaw. Bu waxee dëgg dëgg la, su waxul dëgg it dëgg lañ koy def.
Léeg-léeg yow goro gi sax doo xaar njëkkee ma, yow goro gi yaay dem tànk.
Non, non, goro bi mooy dem gàttandu ko ci biir ca mbedd ma la koy gàttandoo. Ba pare buy ñibbi kër gi ñëppay bàbbee ko topp.
Topp ko.
Gunge ko ba mu jël oto, bu dee otoom la indi dañuy ñëw taxaw ci buntu oto, duñ ko gaaw a bàyyi.
Billaay.
Ku ne di wax.
Billaay.
Mais bul fàtte ki nga xamante ne tey moom dafa toog ci biir kër gi di ko muñ. Jëkkëram amul, mais mu ngi leen di toggal, mu ngi leen di yàqal, mu ngi leen di fóotal, mu ngi defaral gorom néegam.
Toggal,
Kon ñooñu nañ leen fàttali ko, ndax am am yemut.
Am yemut.
Du ñëpp ñoo am.
Billaay.
Bu am bu maanaam bu fekkoon ne maanaam bu fekkoon ne am am, maanaam nit ku nekk, bu ku sañoon tey jii kenn du la ëppale. Ku sañoon tey jii lu sa morom am nga am ko. Ku sañoon lu sa morom def nga def ko. Mais nañ bàyyi xeebaate bi. Nañ bàyyi xeebaate bi parce que li ci ëpp nag xeebaate moo koy indi. Nañ bàyyi xeebaate bi.
Léeg-léeg tamit da ngay gis koo xam ne dañ koy, ñoom ñaar dañuy génn nii rek dañ koy labat, waaye moom mooy jël def suukar ko, indi suukar koora bu baaxam ñëw teg, nga foog ne kooku koy jox nga jox ko sa ndey ak sa baay yellu tam.
Non, xam nga ki nga xamante ne dañ koy labat, kooku buy ñëw di indi sukkaru koor place lay wut. Am na ci ñoo xam ne place la ñuy wut, bu ñuy wut place mun nañoo def façon bu ne pour am place, mais suñ demee ba am place nekkin ba du neex. Affaire bi du ay joxe. Affaire bi xam nga lan la? Respecté sa goro, xam ne kii sa goro la, nga teg ko fi nga ko war a teg. Mais yow tey ji bu fekkee dañ lay labat, maanaam bu fekkee ne yow dañ lay labat, yow takkaguñ la.
jox laa ñuy jox seen Waaw, nga bàyyi sa Amuñu sax lu ñu ndogoo.
nga bàyyi sa waajur. Waaw, nga ñëw dem jox ba, parce que xam nga moom laa la wax, dama ne la place lay wut.
Comme léeg-léeg da ngay gis kenn rek, benn soxna mu ne ah golo mi sama chéri la, xaaral ma dem jox ko sama góor gi, te au fond sa yaay lu mu ndogoo sax amu ko.
Waaw, day wut place.
Waaw.
Day wut place. Waaye man ñeew ma ki bàyyi yaayam di dem defal keneen. Balaa ngaa defal kenn, defaral sa waajur, parce que ñaanu waajur moo lay fekk foo ne.
Dëgg la.
Foo mën a dem ci àdduna, soo amul ñaanu waajur amoo dara.
Te yow xamoo na sax ki ngay jox ba xam dina la tax.
Dina nekk sa goro wala du nekk sa goro. Te tey ji ëllëg boo sëy sëy ca kër ga, la nga doon def defatoo ko, dañ lay xarab.
Dañ lay xarab.
Dañ lay xarab. Kon xale yi nañu gën a xamaat seen bopp, nañu xam ne maanaam goro yi tam nañu muñal seen goro yi te xam ne am-am yombul te du ñëpp ñoo am. Ki am nañ ko yemale ak ki amul. Dafa dem ba ci biir kër yi ba nga xam ne tey jeune bi nga xam ne dafa nekk ci kër gi sax di maanaam ñi si des dañuy liggéey, yor nañ seen xaalis, gérer seen jabar, mais ki nga xam ne amul liggéey, yorul jabaram ni mu ko war a yore parce que amul moyen bi, bu ñuy waxtaan waxtaanu famille sax duñ ko woo.
Te en général ku ndaw ki nag ñu bëri Yàlla day wërsëgal ñoo xam ne ñoo si gën a tuuti. Ku mag ki du am dara, mais ku ndaw ki la ñuy valoriser.
Déggoo ma de.
Ba yow yaay def di dindi, di noccu di dindi, ba yow ku ji ku góor ku mag ki sax yow dootoo amati benn te au fond yow yaay taaw.
Moom laa la wax, dama ne la Dama ne la yow miy taaw nekk ci kër gi, caat mi ñëw am xaalis wala ki topp ci taaw bi am xaalis, moom la ñuy valoriser. Yow mi nga xamante ne nag yow amoo, laa la wax, bu ñuy waxtaan waxtaanu famille duñ la woo, duñ la boole ci kër gi. Boo demee kenn du la tibbal añ.
Duñ la taagu sax.
Bu ñu xellee ataay nga nekk ci ëtt bi di nga naan, mais su dee sa biir ne kenn du la yónnee kaas.
Mbaa mun ngeen toog nii sax balaa ñu laa jox kaas, lu ndaw li la ñuy njëkk a jox kaas.
Voilà.
Yow mujjeel la.
Mi ngi noonu. Kon Maanaam nit ñi dañoo jël am-am jiital ko, te àdduna du loolu, parce que tey ji Yàlla mayewul, dafay able rek.
Gars yi daal
Ki nga xamante ne tey nii nag mun na am ba naagu yaakaar ne tey moo am. Yàlla mun na xëy jël am-am boobu jox ko keneen ki nga xamante ne moo amul woon dara. Moo tax nit ki bu mu ñàkk rek ñu beddi ko, parce que ki nga xam ne dafa ñàkk wala mu feebar, boo ko beddee rek day gën a feebar. Ki ñàkk boo ko beddee rek mun na gën a ñàkk, wala mu dugg ci loo xamante jeunes yu bëri ñu ngi dugg ci loo xamante ne neexu leen. Li koy indi mooy dañ leen a beddi ci seeni biir kër. Bu nu beddi nit ñi, nañu yemale ñi am ak ñi amul, te ñi am nañu dimbale ñi amul. Mais bu fekkee ñi am kese ñooy dimbalante ci seen biir, kon ñi ñàkk kañ la ñuy am?
Ñoom kenn xamut. Ay ci nii rek lañ koy defee saa su ne rek fii seen télévision Kifne TV, télé ki fi nekk di télé Seydina Mouhamed, di ziyaare bu baax a baax ki nga xam ne mooy borom kër yi, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal ay fanam, di ñaan Yàlla fépp télé di àgg rek yàlla na ko Yàlla àggale. Di leen waxaat rek li nga xam ne mooy suukaru koor, li ci des si ay fan daanaka bëriwul. Di ñaan Yàlla rek ñu dugg si alhamdu bisimilahi rahmaani rahim, di ko jeexale si alhamdulilahi rabbi alamin. Di leen naan ñi nga xam ne tamit ñooy sama mbokk tukulóor yi rek, ñuy def wooru gàll rek, ñi koy bañ def genre ñoom baara yi, maa ngi leen di ziar. Xam naa ne moom weeru gàll la ñuy def. Ay ca nii rek lay demee saa su ne rek fii seen télévision Kifne TV, télé ki fi nekk, télé Seydina Mouhamed sa sang gi, sama kii ki xam ne mooy Waaw.
Borom barrière or bi. Borom barrière or bi, nee naa la kooku mooy sang-sang yi, kooku moo tax ñu toog fii tey naan dañuy def émission. Bu dul woon moom tey heure bi duñu fi fekk. Nee naa la kooku moo war a julli juróom, kooku mooy borom barrière or bi, kon kenn du moom. Nee naa la chaque jour nañu jël, nañu xam ne kooku mooy royukaay, kookoy sang-sang yi, moo gën ñëpp. Ah, nee naa la bu dul woon moom tey heure bi mënoon nañoo nekk omo, maa ñu nekk Madaar.
Ñu ñuy fóote.
Kon bu nu Yàlla defee ay jëmmi doomu aadama tey ñu toog fii di wax ak doomu aadama yi ñu ñuy déglu, kon nañ ko santee sang-sang yi muy Seydina Mouhamed. Kon nañ ci gërëm borom, nañ ci gërëmaale borom kër gi bu baax a baax.
Télé bi kuñ ko tuddee jar na ko.
Non, ëpp na, ëpp na. Yow nee naa la kenn du Seydina Mouhamed, nee naa la kenn du borom barrière or bi, barki Serigne Babacar, kenn du moom.
Mu mel ne tamit la wax li nga xam ne rek mooy sunu saabu sant sant na ak abajada bi.
Waa, xam nga abajada bi moom, li ma la ci doon wax chaque jour rek, nee naa la saabu santana, saabu Waa, saabu santana bi nga xamante ne nag moom mooy saab bi nga xamante ne nee naa la day dindi cat.
émission bi mënul dem sans moom.
Te xam nga ne ku ne fem ne xam na ne xale yëpp cat da leen a topp.
Dëgg la.
Xale yëpp cat da leen a topp, ndax topp nañ statut yi, topp TikTok bi, ba xale yëpp am cat. Kon nañuy laal ci saabu santana bi Di diwoo ci karité bi, di wax ne karité bi tamit mu nekk karité bu baax boo xamante ne dafa baax si yaram.
si sangu.
Kon nañ koy utiliser, waaye bu ñu fàtte tamit li nga xamante ne mooy frotté bi. Ñi nga xamante ne ñi am problème mu genou, comme xale yi nga xam ne ñi def sport, dañuy ñëw di jënd frotté bi, ndax frotté bi frotté bu baax la. Boo amee problème.
Ñaata nga si jël?
Non, man frotté bi benn rek laa jël, sentiratuma genou bi moom. Dama am problème mu genou, mais sentiratuma. Ok.
Ay ci ku ko bëgg a def rek, no ku ko bëgg a am rek, nooy def ki nga xam ne mooy Tidiane Serigne Fallou?
Waa, xam naa ne ku ko bëgg am rek xam na ne Kifne TV xam na ne
yàqamte ne am ñoo xam ne ñoo ngi toog jël seen
Waa, xam nga ne fi mu ne nii ku ko bëgg am di ko gis, ndax bande bi, kii bi, nu mu tudd sax, bande annonce bi dinañ ko gis, numéro téléphone bi dinañ ko wone ci suuf. Di wax ne nag gars yi nañuy abonné ci Kifne TV. Nee naa leen bu nit ñi di waxtaanee lu baax, nañ koy seetaan, di ko partagé, te bàyyi di partagé lu bon. Mooy bi ma waxoon sama émission bi passé. Tey bu fekkee ne gis na nit koy wax lu ñaaw, dañuy gaawantu bëgg xam lan la. Mais tey jii bu fekkee ne dañoo xam ne kii tey wax Yàlla lay wax, wax yonent bi lay wax, mun nañ ko faa romb, xool ki nga xamante ne lu wax lu ñaaw lay wax, ñu daal di koy cliquer pour xool. Mais dañuy xool Kifne TV. Mu nekk seen boo xamante ne tey émission yu am solo moo fi nekk. Ku seetaan tey émission bi nga xamante ne mooy émission Bamba fépp, nga xamante ne kii moo koy def, Sëñ Massamba, mu nekk émission yu am solo.
Sëñ Massamba.
Kon lu waay soxla rek mu ngi fi.
Seral sa xol.
Voilà, kon nañuy abonné ci chaîne bi te xam ne chaîne bi chaîne bu am solo la. Loo xam ne sang-sang bi lañ ko tuddee, du ay fo.
Ay ca daa du ay fo, fii rek lay demee rek fii seen télévision Kifne TV. Fii la mburu mi di xoyom xoyomee, ni ñu koy waxee rek. Ah, di leen naan rek yéen a ngi seetaan seen télévision Kifne TV ak seen émission tolluwaayu jamono, ñuy waxtaane ba léegi rek li nga xam ne rek mooy suukaru koor. Ma bëggoon a xam tamit suukaru koor ndax dina defar wala dina yàq. Gars yi tamit dañuy daal di ñëw rek di waxtaanaat ba tey rek si thème bi, Tidiane Sëñ Fallou, ndax dina defar wala day yàq? Daa mel ni lu muy yàq moo ëpp lu muy defar.
Non, day defar, day defar. Mooy li ma la wax, defar bi mooy ci cadre bi ma la wax. Maanaam tey bu fekkee ne mag mi nga xamante ne da ngaa dëkk ak moom muy sa kilifa, mu nekk mag moo xam ne da ngay sëy ci koñ bi, lu la naqari ci moom ngay dem mu conseillé la, lépp lu la jaaxal ci sa biir sëy da ngay dem ci moom waxtaan ak yow. Kooku bu koor gi ñëwee nga jox ko sukkaru koor, jaadu na. Goro bi nga xamante ne tamit da ngay sëy ak doomam, boo ko amee mën ko jox ko sukkaru koor, jaadu na.
Ndax forcément goro bi nga ko war a jox?
Non, Mais goro bi moo ko yelloo parce que mooy kilifa ci kër gi. Goro bi moom mooy kilifa ci kër gi. Tey doo ñëw di joxe sukkar koor, dem di jël rakku jëkkër di ko jox, wala ngay dem jël njëkkër la di ko ko jox te goro ba toog. Kon ki nga xam ne mooy kilifa di mag, moom nga koy jox mu ñaanal la. Mais ci kaw nga def ko ci defin boo xamante ne nekkul defin boo xam ne da nga fay nekk ngistal. Bu demee ba nga xamante ne nit ñi tey dañuy def sukkaru koor, buñ koy indi dañuy jël oto, bu ñuy dugg ci koñ bi mel ni kuy dugal marié di klaxonné pour nit ñi xam ne Ndeye Daat mu ngi ñëw di indi sukkaru koor.
Mooy maanaam foofu sutura amatu fa.
Non, non, mais déggoo li ma la Ngistal, ki nga xamante ne ngistal lay def bokkul ak ki nga xamante ne tey da koy def te Yàlla tax.
Ngistal moo fa.
Tey am na ñoo xamante ne ci jamono ji ñu nekk Sénégal, ñu ngi def social yoo xam nit ñi xamuñu ko, parce que dañ ko def ci suuf, def ko ci sutura. Mais tey képp koo xam ne ku mel ne man tey bu ma doon def dara, balaa maa am lu ma neex, nit yi dem indil ma caméra, ñu wone ma ne Ndeye Daat moo def.
def Estati non.
Voilà.
Ñëpp xam
Tey ji am na koo xamante ne tey bu doon indi gorom sukkar ko, mën na dugg ci kër gi ba génn, du ñu xam ne sax ñëw na fi. Mais su dee ku mel ne man la, otoom lay jël taal ko di klaxonné, waa koñ bi ñëpp génn, ñu ne diw day indil gorom sukkar koor, ñu wàccee ay saaku ceeb, wàccee ay saaku sukkar, wàccee ay jasneer, wàccee ay wàccee, wàccee, wàccee. Mais ki nga xamante ne tey dañ ko fekk ci kër gi, moom amul sax benn kilo sukkar, kooku naka lay dundee ci biir kër gi? Boo demee yow après moom suite bi, moom nan lay dundee ci biir kër gi?
Mais dara dara, yow nga dund xappi rek, nga xam ne tey jii Yàlla moo la ko joxewul. Nit ku nekk li nga am ngay demee marché, ah.
Non, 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 du affaire de dund xappi.
li nga am ngay Waaw.
Du affaire de dund xappi, mais nit ñi nekk ci kër gi maanaam ñoo koy dund looloo xamante ne
Mais ñoom loolu boo leen di xalaat, yow da ngay dem ba feebar.
No affaire xalaat de, nit nit kese la, Adama. Gis nga nit nit kese nga, yow jigéen nga. Xam nga li ma la wax bu baax. Jigéen nga, li may wax xam nga ko bu baax. Tey jii bu fekkee jigéen nga, nga nekk si kër, sa moroomu jigéen, tey sa jëkkër amul doole, may sama wujju peccar ga bi nga xam ne moom laa nekk, nekkuma nekkul ci kër gi, moom Yàlla may na ko xéewal, mu ñëw di indi ay xéewal ci biir kër gi. Man ci sama bopp, lu ma bëgg sama bopp, lu ma respecté sama bopp, lu ma xam sama bopp, waa kër gi ñoo may xeeb, parce que loolu moo am. Soo gisee ñu koy waxtaane, parce que dafa nekk actualité.
Mais yow tey jii waa kër gi ñu la xeeb comme ça, bu nekkee njëkke beeg yooyu, bu la xeebee moom, est-ce que moom moo koy defar ay njëkke?
Déggoo ma de, bul xool ki nga xamante ne moom est-ce que goro bi nga xam Non, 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 est-ce que goro Non, non, xam naa fi ngay waxee.
Dégg naa la. Loo xam ne
Xam naa fi nga Mais est-ce que goro bi nga xamante ne moom mu ngi toog ci biir këram ñu koy indil teraanga.
Force.
Est-ce que moom goro bi yëkkati na alalam jox ko doomam ne ko yóbbu ko? Mais du xool loolu. Te pourtant ki nga xamante ne moo ko indil, mën na am yaayam moo liggéey xaalis bi, dajale ko, jëndee ko bagage, dem jox ko doomam ne ko yóbbul. Am na ci ñoo xam ne seen jëkkër sax du leen jox, mais seen yaay yi ñoo lay jox. Mais yow ba nga xam ne dañu la ko indil te sa doom war a dem sëyi, est-ce que yow defal nga ko sa doom?
Waaw, moom la moo tax ma ne la waru laa métti, waru laa safe.
Non, comprendre ba tey.
Ay ca kon waxal ma comprendre. Daa mel ni kon nopp bu bon.
Waru la nopp bu baax bi laa bëgg nga jox ma. Waru laa metti yow, parce que amoo, munoo, doo def loo mënul. Mais ñoom ñooy dund ak yow dundin boo xam ne ci biir kër gi il faut mu metti. Dégg nga ma wala déggoo ma?
Dégg naa.
Ñoom ñooy dund ak yow dund boo xamante ni ci biir kër gi il faut mu metti. Imaginel Adama, yow nit nga, jigéen nga, dangaa nekk say moromu jigéen. Ay yow diw ba mu fi ñëwee, laa ilaaha illallah, ay lim fi indi, ay kii de lim ma wàcceel ci ay jasneer, kii de lim ma wàcc, fekk yow yaa ngi toog ci boolu añ bi. Dañuy bàyyi ba boolu añ bi wala heure ataaya, ñëpp toog cay sama goro bi ak a baax.
Nga daal di découragé.
Ak a xam teraanga, lim ma fi indi, lim ma fi defal, yow defoo ko.
Mbaa nga suur si saasi.
Noo def Noo def mu am lu la métti.
Mbaa nga suur si saasi.
Non, waa da ngay waa, parce que il faut nga am lu la métti, nit nga, xol nga yor. Couleur yaa dawul sa yaram.
Dëgg la.
Daret moo nekk ci sa yaram. Kon il faut nga am lu la métti. Ah, ay ca.
Gloria buy dem si yaram nu muy mel?
Am na ñoo xam sax café Touba mooy daw seen yaram, Baye Fall.
Baa liñ koy jël moo bëri, Baye Fall yi dañ lay kii de.
Kon yow gisoo Baye Fall bi pikiir woon, ñu jam ko pikiir, café ga génn.
Maa ngi koy door a Musuma kay wax ma.
Mosoo ko yëg? Ñu ne ko waay yow moom Ñu ne ko waay yow moom lii moom lan la?
naan nag.
Mu ne leen bëgg sëñ Touba rek.
Saa su ne nga indi ma bu bees, saa su ne daal nga indi ma bu bees, nii rek la. Ay ca lii tax mu may bëgg rek ñii daal di peloo rek, ndax saa su ne rek may pikiir ba ma daal di yeewu. Nee naa la saa su ne rek yaa may jox force ba may wax yow sama mag nga, ku sama mag bu baax nga. Wax dëgg Yàlla, ñuy tijaanu Sëriñ Fallou kañ la dàkkantele rek moo jara dàkkantele ndeysaan. Nee naa la ku ne am na sëriñ, waaye ku jàkk rek woo Sëriñ Fallou sa waaja. Nee naa la ki ma la doon wax di nu mu tuddati sax, bëgg sëñ Fallou moo ma habillé tey ji lii.
Ndeysaan.
Nee naa ko mu jox la benn nag.
Ah, moo gën de, dafa waroon a Vert bi nii.
Borom Tëngéej. Borom Tëngéej.
Daf cee waroon a boole rek rose ci côté bi wala bleu bi bu baax.
Ah.
Waaw.
Sa bos dina ñëw.
Ah, moo gën de.
Ah.
Moo gën de.
Ayca.
Loolu moo gën, nee ko daal sama bos na ñëw.
Ak ñu bëgg a dugg, sponsor yi ñu bëgg a dugg, loo leen di wax?
Ñu ñëw fii la, nee naa leen fii la mburu mi tànge, ay xale jongo ma ñoo fi toog.
Waaw.
Bu nu sañsee mu rafet, kon soo amee lu rafet lay wane, jox ñu ñu sol. Yow xam nga ne ñun bu nu soloo nit ñi xool ñu.
Ak koor gi di waaj a ñëw.
Danoo jongo ma nag, danoo te jongo ma du ay fo.
Ak koor gi di waaj a ñëw, képp ku bëgg a wane rek li nga xam mooy sa matériel rek, ay vaisselle yeeg yooyu, ndax xam nga rek day baax si kër gi, si jeeg yi.
Lépp rek, lépp rek. Te loolu sax dinaa ci def thème boo xamante ne dinañ ci def thème boo xamante ne lu am solo la. Waaw.
Xeetu baax baax yi.
Boobu duma ko dugal ndax suñ ko dugalee léegi maanaam day duggaat ci thème bi.
Waaw.
Mais loolu non, jéggi dañoo war a wax ak ñoom de.
Ah, jar nañoo waxal.
Jéggi dañoo war a wax ak ñoom parce que ay xale lañ yoo xamante ne ñi ci ëpp ñuy doog a dugg ci sëy.
Sëy, waaw, loolu.
Maanaam ak xamuñu ci lu bari.
Amuñu xalaat bu bari.
Ba pare tey nañuy déglu mag ñi.
Mais léegi kenn daa déggatul dara. Mag ñi sax ñoo waxtaanatul ak xale yi.
Non, mag ñi ñu ngi waxtaan ak xale yi, mais xale yi ñoo déglootul mag ñi. Xale yu bëri dañoo nangootul déglu mag ñi. Xale boo gis mu ngi sëgg ci portable am di WhatsApp. Mais looy WhatsApp WhatsApp del sóoraale ne xam nga ne yow mi am na loo xamul, kon la nga xamul demal ca mag ña ñu wax la.
Ah.
Xale yi nañuy waxtaan ak
Koor gi benn yoon la si at bi de.
Waaye nag kaa max la benn yoon la ci at mi, waaye nag lu bëree ngay xew ci koor gi.
Waaw, loolu tax ma ne la benn yoon si at bi la.
Waaye nag benn yoon la ci at bi, waaye weer bu gën ci weer yi la.
waaye mën a préparer Ah, loolu de am na.
Weeru koor moo gën ci weer yi ndax weeru koor dafa sell. Weeru koor dafa nekk weer boo xamante ne boo ko wooree feebar sax bu nekkoon ci yow mën ngaa wér. Kon koor gi du ay fo. Mais nañu jël koor gi bañ koo yenu. Yenu koor gi ba jël sukkaru koor yi ak teg ci loo xamante, teg ci ñoo xamante ne dañuy teg ci ñoom loo xamante ne mënuñu ko, attanuñ ko. Ngan la waaye jeeg goro yi nañu yërëm xale yi. Xale yi doog a dugg ci sëy. Parce que tey jii xale yu bëri ñu ngi dugg ci sëy, ndeysaan, fekk seen jëkkër mënul amul. Kon nañu comprendre xale yi, xam ne tey Voilà, ñuy sëy te Yàlla tax, kon nañ jàppale xale yi.
Sëy te Yàlla rek a tax. Bëreetul de.
Te tey jii gis nga li ma la wax rek.
Sëy te Yàlla rek a tax.
Tey nit ki non am na ñuy sëy te Yàlla tax. Xam nga ndeysaan léeg-léeg nga gis koo xamante ne danaan ah sama man de damaa sëy ci kër gi. Sëy ba sonn. Jeeg bi de dafa sëy ci kër gi, sëy ba sonn, waaye amu fi doom bu baax.
Lu koy waral?
Parce que xam nga lu tax?
Sëyale wala?
Nee non, xam nga lu tax? Ñaari muñ dafa am. Dafa am muñ boo xamante ne muñ te Yàlla tax la. Am muñ boo xam ne muñ sañul bañ. Parce que su ma ko muñul, su ma fi jógee oo ma fu ma jëm.
Amul fu ma jëm. Mbaa keneen ñëw.
Voilà, léegi nag léegi ngay muñ muñu sañul bañ, doo fa am lu baax. Da ngay muñ te Yàlla tax. Parce que néegu sëy yi tey lu ne ngi ci. Sëy yi lu ne ngi ci. Bu événement ñëwee sëy yi problème yi am. Bu xew amee problème yi am. Weeru koor gi problème yi am.
Mooy thème bi rek.
Kon tey jii ñi nga xamante ne tey dañoo amul ba tey nee naa leen ñi yor
joxoo suukaru koor nga yóbbu yéen ñaar problème.
Waa ñi am daal, man daal li may digal mooy ñi am nañu jàppale ñi amul. Tey su nekkee sa wujju peccor ko jéem a la xaritoog moom. Bu fekkee ne Yàlla may na ko benn moyen bi, tey bu demee ba yóbbu suukaru koor mun na la ne kat Adama kat damaa bëggoon ñu boole suñuy suukaru koor. Xam nga duñu xam kii li mu indi ak kii li mu indi.
Waaye yow
wala wujju peccor ko yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk seen jëkkër yi, ñoo bokk ndey ak baay, est-ce que mënuñoo waxtaan ci seen biir? Tey ñu ne kat def seen coalition boo xamante ne tey suukaru koor bi ñoom ñoo koy bokk dajale ko ànd, ku nekk am li nga indi ñu dajale ko def ko benn suukaru koor. Ne seeni goro lii ñun ñoo la ko jox, duñu xam ki indi benn paquet ak ki indi ñaari paquet.
Waaye xam nga lan moo tax mag sama léegi wujju peccor ga mooy wujju, xam nga wujju yi wujjante wuñu, wujju peccor ga mujj wujju. Yow da ngay gis li nit ki am nga ne lii moom bëgg naa ko am, nga sonal sa borom kër nga ne ko sa rakk ji wala sa mag ji lu mu am bëgg naa ko am, moom comme si que wujju peccor ga yi léegi ñoom ñooy rayante si biir kër yi.
Mais loolu ba tey damay delluwaat rek ci éducation de base bi ñu doon waxtaanee. Parce que tey jii bu la Yàlla mayee éducation de base boo xam dafa nekk ci yow.
Waaw, doone nañ ñu xoolaale rek ñaata kii rek mooy dese ñaata minute.
Voilà, soo amee tey éducation bu base boo xam ne dafa nekk ci yow. Tey jii mën nga ne kat ah man kat tey jii lii. Maanaam du ma xool lu diw am. Du ma xool li diw amul. Man li ma am Yàlla may ma ko. Moo tax chaque jour booy yar sa doom yar ko ci mu doylu. Yaral sa doom ci yar boo xamante tey du gis moroomam am na lii rek. Man dama ko war a am. Kon nit ki bu yar doomam nañu yar sunu doom yi ci côté boobu. Nga xam ne ëllëg fu mu mënti dem fëkk du ko yóbbu, junni ak dërëm lay yemale. Kon loolu ci yarin bi rek la. Am na ñoo xam ne loo mën a am ci àdduna xooluñu ko.
Lu ñu am rek lañu xool. Ñoom benn responsabilité.
Voilà, kon xam naa ne li ñu dese ci ay simili bëriwul.
Waaw.
Xam naa Adama dama lay bàyyi rek nga tàggatoo, ndax man sama tàggatoo day jël temps.
Naa la ko bàyyee rek heure boo kiiwee rek, xam nga yaay sama mag, da tax naa ne di nga mayewaat li nga xam ne mooy tukulóor yi rek, incha Allah. Ñuy daal di joxe dig daje ba beneen yoon rek, wala beneen kii ngay indiwaat.
Waaw, tey damay tàggatoo rek, tàggatoo boo xamante ne di ñaan Yàlla rek ñu Yàlla wane lu waat ñu si jàmm ak salaam buñ toogaat fii di wax ne nag.
Duñ si yem rek, des na beneen incha Allah bi dañuy continuer ba li xam nga li ci war a wax moo bëri.
Non, thème bi day continuer parce que thème bi actualité la boo xam ne ci lañ toll. Muy weeru koor, ku ne xam ne ne koor gi le 13 la. Kon yaakaar naa ne tey émission yi ñuy def fan yi rek mun nañ ko tënk ci ngeen li nga xamante ne mooy sukkaru koor, ndax sukkaru koor bi lëmbe na àdduna, lëmbe na dëkk bi. Kon di wax ne rek tey maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ginnaaw bi ñu santaatee Yàlla, julli ci sang-sang gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sangu-sang yi, di wax ne di gërëmaat ñëpp rek, di mastawaat nag sama xarit, sama soppe Wally Seck, waaye di mastawaat Ousmane Seck, sama xarit Kéba Seck ba tey rek, ñoom ñëpp ndeysaan, di wax ne ki ñu ñàkk suñu papa la, ndax ñun ay doomu Thione Seck lañ. Di wax ne rek ba tey di masawu ñëpp, di masawu Sénégal, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne coronavirus bi nga xamante ne tey dafa lëmbe àdduna, Yàlla na ko Yàlla jeexal ba ñëpp dellu si waat si seeni sago, waaye di ñaanal ñëpp jàmm, di gërëm nag sama caméraman yi bu baax a baax ak techniciens yi, di wax ne di leen ñaanal jàmm ñoom tamit, Yàlla yokk seen mën-mën, waaye di ñaanal borom kër gi rek fi mu bëgg mu egg moo fa xam, Yàlla na ko fa Yàlla eggale. Di wax ne nag na ñëpp partagé, di wax ne émission bi Kifne TV mooy télé bi nga xamante ne tey télé sang-sang yi la, kon na ñëpp abonné te xam ne fii la mburu mi tàngee. Adama, maa ngi lay gërëm, di la sant, di la ziar, di la kontaane bu baax a baax a baax.
Ay ca di amaan mbégte saa su ne rek di daal di pelloog yow fii si seen télévision Kifne TV ak si émission bi muy Tolluwaayu Jamono, nekk émission boo xam ne dañuy waxtaane lépp koo xam ne rek mooy actualité du culture économique, même sax politique dañ koy waxtaane fii seen télévision Kifne TV. Di leen joxaat di daje rek bu beneen yoon, waaye laata lool rek damay daal di ziyaare bu baax a baax ñi nga xam ne la ñooy équipe technique bi nekk sama ginnaaw. Nee naa la saa su ne ñun ngeen di gis, waaye liggéey bu rafet bi ñoom ñoo nekk si ginnaaw di def liggéey bu rafet bi. Di ñaana Yàlla ki nga xam ne rek mooy borom kër gi, tonton Tafa, yal na Yàlla guddal ay fanam, télé bi bu mu bëgg yàlla na ko fa Yàlla jëmale, ak équipe technique bi yëpp. Di leen jox dig daje rek ba beneen yoon incha Allah si beneen émission ak si beneen thème incha Allah. Jaajëf.